Simlaay maa ngi doore.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, combat Balla Gaye ak Modou Lo amoon dimanche passé, combat bi jeex, Balla Gaye 2 daan Modou Lo. Coole nag commencé, Modou Lo amul doole, Modou Lo entraînement yi jaarul yoon, ñii di wax dafa am problème mu staff. Tey nag kenn ngi nii koo xamante ne ci staffam la bokk, nekk superviseur écurie Rock Énergie, ba pare nekk ancien gloire, mbëru démb bi ci la bokk. Ku bëri na ak mbër yu bari yoo xamante ne xam nañ leen. Dañ koy nuyu mu présenté wu, nuyu ñu koy suivre luttetv.com, ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Père Ndiouga, maa ngi lay nuyu.
Mamadou Lamine, maa ngi lay fay. Maa ngi sant Yàlla di dolli ci lu ma ko santoon, di sant suma ñaari waajur, di sant axlu làmb yëpp. Ah, Père Ndiouga neex naa présenté parce que tey ancien gloire boo fi dégg rek, su ma bëreewul ak moom, bëre naa ku mu bëreel. Kon pour ma présenter sama bopp dafay yomb quoi. Sama carrière Fass laa ko defee, jeexale ko Parcelles Assainies. Ma yaru ci keppaaru Mbaye Guèye it, yar Moustapha Guèye maa ko yar. Kon man présenté ma yomb na waaw.
Kon Fass nga jàngee bëre?
Waaw, Fass laa jàngee bëre waaw.
Nga mujjee Parcelle, sa doom doon bëre bërki démb muy Modou Lo.
Waaw.
Digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Combat bi, gars yi ni yéen a njëkk a jël avance bi. Yéen staff Modou Lo. Yéen a njëkk a signé sax Balla Gaye numéro 2. Lan moo taxoon ngeen yàkkamti jël revanche bi? Demoon nañ ba benn instant Modou Lo ne kër biir kër Balla Gaye sax buñ ko fa tëggee revanche bi ngeen bëre. Da ngeen a yaakaaroon ne Balla Gaye parewul wala lan la?
Yaakaar amul foofu. Xam nga mbër bu fekkee da ngeen daje mu daan la, ah, bëriwaate moom fayu rek mooy ne sa xel. Kon buñ demee ba làmb boolewaat leen, Modou Lo Balla Gaye daan ko, démérité wul, téye sport am, téye boppam, sérieux, ñëwaat ba Balla Gaye mi ko daanoon retourné war ko mën a may revanche, loolu rek ndam la. Mu jël avance su Balla Gaye, gëm ne war naa mën a daanaat Balla Gaye, mu jël avance su Balla Gaye.
Mais yàkkamti ki ngeen yàkkamti woon, même yéen staff bi sax gëmu leen woon ni Balla Gaye war deux war naa mën a daanaat Modou Lo.
Non, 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 boo nee gëmu leen ko, da nga généraliser, ndax Balla Gaye amul ku munul daan. Balla Gaye daan Modou Lo, Modou Lo démérité wul pour Balla Gaye daan ko. Daan Balla Gaye amul mbër mu mënta daan Balla Gaye. Daan mbër du gàcceeg mbër, ndax mbër la. Ndax Modou Lo gëmoon nañ ne mën naa daan Balla Gaye wala Modou Lo gëmul woon na mën na daan Balla Gaye, foofu nekkoon ci xel yi. Baabu man newul woon suma xel. Man Modou Lo maa ngi ànd ak moom ci combat à tout moment. Pour man Modou Lo ku mu bëri rek da lay daan.
Loolu nga jàppoon.
Loolu laa jàppoon.
Ba ci léegi, balaa ñoo ñëw sax ci biir combat bi, dañuy ñëw ci waajtaay bi. Gars yi nee nañ préparation bi baaxul, donte dem na Espagne dafa presque 2 mois avant boobu nekkoon na fii di waajal. Gars yi ne waajtaay bi baaxul, Modou Lo amul staff.
Bon, dem na préparer ji combat am, da ko daan def, ñëw Yàlla di ko ci may ndam. Dem na préparer ji combat am, Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, dem na ba ñëw, lim indi doy nanu, complément def nañ ko, dem nañ bëre ji, ñu daan ko. Tey fekkoon dafa daan Balla Gaye, dañ naan Balla Gaye dafa feebar. Xam nga Balla Gaye dafa feebar rek nga daan dégg, Balla Gaye mënatu ko. Bu fekkoon dafa daan Balla Gaye, dañ naan ah, ki mu daan daal, waaye mënatu ko. Kon loolu rek lay wax. Kon gars yi moom seen wax jarul di baase wu quoi. Rumeuru làmb la rek, làmb ak coow a ànd. Pare naag parewul, yooyu ay waxu daanu saret la. Modou Lo du jël combat boo xam ne parewu ko.
Mais tamit ci côté staff, est-ce que keroog Balla Gaye wanewul ni Modou Lo man maa la gën a baax encadrement, maa la gën a baax staff? Parce que li ñu doon gis ay temps Balla Gaye di ko def, coow bi bari ci côté am, histoire bi bari ci côté am. Keroog loolu lañ gis ci côté Modou Lo bi mu dugg si, coow bi bari na ba am na ñoo xamante ne jotoon nañ leen ci jàpp, ñii ñu leen di dóor. Keroog yéen fan ngeen toogee ba loolu amoon?
Waaw, man am na ci yu bari yoo xam ne après lañ ma ko nettali, parce que man combat Modou Lo, Modou Lo rek moo ma ñor. Bañ naa ko mu duggee ci biir làmb sax, c'est très rare su nekk boo bu ñu la doon laaj photo bu ma ànd ak Modou Lo pour nga am ko yombul. Bu ñu la doon laaj Modou Lo fu mu taxawee, lu tax taxawoo, lu tax écran bi jël pour nga gis ko yombul. Man ma duggee ci làmb Modou Lo, ànd ak Modou Lo, Modou Lo rek moo ma ñor jour boobu. Parce que Président tey bu jógoon ànd ak garde corps te photo bu jóg jël garde corps jëlul président, man yaakaar naa président bu ñëw dafa dàq garde corps boobu. Mbër boo ànd ak moom le jour, yow garde corps nga, photo war laa yitteel, xeex war laa yitteel, bu ma xaati war laa yitteel. War nga koo xool, am esprit club, xool ñi nga àndal, ràññee leen ba ku leen rax ngeen mën koo dindi ci njekk ak yar ak teggin, paa xuloo paa xeex. Moo tax man combat Modou Lo, c'est rare la ma nit ñi gis, mais teewul li nga xam ne moom laa war a liggéey ci biir combat bi, maa ngi koy liggéey ak tout moment ci combat bi. Combat bi mu dalee bëre ba léegi, boo doon xool photo yu ma àndee ak Modou Lo doo ko am, waaye chaque jour jékki fee bu Modou Lo di bëre, maa ngi ci biir di liggéey li mu war a liggéey. Bu lamb see ma àndaat ak moom ñibbisi, ñëw ba këram wax ak moom li wax ak moom, ñibbisi sama kër toog.
Waaw, comme ni ma la waxee rek ci coow li dama ciy des. Coow lan la mën a yàqal mbër? Histoire te bëreegoo, lan la mën a yàqal mbër?
Histoire, waxuma la mbër, mais histoire mën naa yàq lu ne. Histoire amul njëriñ. Histoire day yàq monde, histoire day yàq réew, histoire day yàq kër, histoire day yàq ànd. Nit booy ànd ak moom muy wuti, sa xol dafa war a large, laa biir, nga am jàmm, am salaam, dal, posé, mën a digtal sa mbër foofu lay taxawee. Mais ki mer mënut a digtal kenn dara. Ki mer mais mënul conseiller kenn. Kon mer ak fugg fu ak kërëng kërëng ja day yàqal mbër rek, mais defarulul mbër.
Yéen mag ñi tamit, ban place ngeen occupé ci Modou Lo?
Mais Modou Lo ànduloo ki xale, mais mag mën naa yor jikkoy xale. Modou Lo ay mag rek ko ëmb, waaye mag mën na yor jikkoy xale. Mag mën naa dem ba xale tane ko, mais Modou Lo ay mag rek ko ëmb. Xanaa dellu soir xel yi rek, rafetul ko, ànd nekk benn, loolu rek moo ci des, defarwaat rek. Waaye Modou Lo ànduloo ki xale. Xale nag mën naa dem ba mag nag mën naa dem ba xale tane ko, mais Modou ay mag rek ko ëmb.
Waaw.
Xanaa defarwaat rek.
Defaruwaat rek. Balaa ngeen a defaruwaat ci combat bi, dañ ciy des ba léegi rek. Yéen bi ngeen di jël avance, est-ce que gëm ngeen ni Modou Lo mën naa daan Balla Gaye?
Modou Lo góor mënu ko.
Ba ci Balla Gaye mi ko daan barki dem.
Góor mënul Modou Lo. Mën nga ko ëpp sut ko, mais góor mënu ko. Bëre nag ñaara koy def. Ñi fay seen béeg, ñi koy déglu ñëpp, fokk ñu dégg ne waa ñu ne lan la, ñu ne diw toog na ci dënnu diw, mënut a ñàkk ci làmb.
Nga ne Modou Lo góor mënu ko, Balla Gaye mënul Modou Lo kon?
Déedéet, daan na ko waaye mënu ko.
Ah.
Daan ni taxul nga mën ko.
Jàpp nga loolu. Kon avance bi bu ñëwaatoon suba ngeen jël ko?
Maa la xawal loolu, bu ñu jëwoon fi jaar ci man fii, du ma tàggu kenn, man maa koy jël.
Mbaa kon du leen def ni mu leen defaat?
Déedéet.
Yaakaaroo ko?
Suba yàllaa ko xam.
Ah, mais loolu ngeen jàppoon te ci deuxième
Waaw, ba tey dañ koy jàppaat rek, ndax suba yàllaa ko xam.
Balla Gaye, gars yi ni moo dàq bëre Modou Lo, moo ëpp doole Modou Lo, moo sut Modou Lo, ngeen di jël avance am te xeex bi ñu waxoon ne ci
Mais Balla Gaye moo dàq bëre Modou Lo, moo sut Modou Lo, moo ëpp Modou Lo.
Xeex bi ñu waxoon ne yéen a ci am avantage.
Kooku boo koy wax da ngay mel da ngay xas Balla Gaye. Nit ki boo ko mënee sut ko, ëpp ko, dàq koo bëre, doo ko nawloo, doo bëre ak moom.
Ah.
Boo ko mënee sut ko, ëpp ko, dàq koo bëre, doo bëre ak moom.
Bu leen coow làmb boolee nag.
Kon nga war a xam ne rek Modou Lo daa mën a bëre, moo tax coow làmb boole leen.
Non, bëre.
Làmb ak coow a ànd. Coow mooy boolee mbër. Mbër moo déggul kenn tudd ko, amul benn coow, doo dégg mukk mu bëre. Ñaata mbër ne ci làmb ji? Bari nañu ñëpp Modou Lo sut ko fuuf, mais déggoo fu ñu leen tuddee, déggoo bur wi, déggoo tàcc jëm ci ñoom. Kon moom mi coow lu topp mbër la. Yàlla nag mooy aji kiy maye. Wuti na, yàlla xañ na ko, ne tëj gémmiñam te dem defaru jiwaat.
Mu def 2 mois Espagne, koo xamante ni bëri na 23 combats, mu dem waajal Espagne 2 mois, ñëw ngeen nëbbatu nekk Lac Rose. Ba instant bi may wax ak yow, nee na ñu Modou Lo moo ngi Lac Rose. Nëbbatu boobu lan moo ko waraloon? Ku bëre 23 combats mosoo nëbbatu.
Non, borom xel yu sellul yi rek ñoo koy tudde nëbbutu, waaye nit yàgg naa préparer événement, làqutu étudier ko, pare événement bi dem làqutu ju noppalu. Dem na ci gàmmu, dem na ba ci màggal, dem na ba ci cérémonie. Nit ki boo nekkee ci mbir di ko waajal, da ngay làqutu waajal ko. Soo paree war ngaa dem toogaat, làqutuwaat, étudier li ma doon wuti, li ma ci am nan laa ko amee, wala li ma ci ñàkk nan laa ko ñàkke. Loolu rek mooy wéetaay ba, waaye du daw làqutu.
Du daw làqatu.
Déedéet.
Léegi ñu ñëw ci biir combat bi. Modou Lo war a dem ci digg géew bi, lan ngeen ko bëreloo woon?
Man de li ma ko bëriloo mooy joxe sa adversaire cër, respecté ko, te xam ne mën na dara.
Lim mën nangul ko ko. Soo ko nangulee ba pare, nga xamal ko ne ko nag li nga mën doo ko utiliser. Man li ma mën laay utiliser, man de loolu laa conseillé.
Lan nga ko bëreloo woon ak lan nga ko moytuloo woon ci Balla Gaye?
Dansé Balla Gaye rek lu koy tee bëre, parce que làmb yooyu rek fi ne, bañ a jël coup bu lay tee bëre, ànd ak sa sago bëre, bëre bañ a amateur, bañ a bëre supporter, bañ a toppi ndënd gi tàccu.
Danger wu Balla Gaye lan la?
Balla Gaye y a beaucoup de danger. Balla Gaye léppam danger la. Balla Gaye loo ko may rek mu exploité ko.
Gaa yi ne xeex bi ci ngeen amoon sens mu ñëw duma duma Modou Lo.
Dàq noo xeex sax, mais du question xeex bi leen amoon sens. Modou Lo am na ay danger, Balla Gaye am na ay danger. Kenn ku ci nekk boo moytuwul say danger morom rek, sa morom exploité ay danger. Loolu mooy làmb ji.
Gaa yi ne pied gauche bi Balla bi Modou Lo di teg dafa arrangé Balla Gaye numéro 2. Pied gauche boobu nag léegi lan moo tax fexewu leen Modou Lo teg pied droit?
Mais
ci combat boo xam dem na 8 mois de préparation.
Mais loolu ñi mënu bëri rek ñoo koy wax, ay pied droite ak pied gauche, ñi mënu bëri rek ñoo koy wax. Xam nga làmb li ko gën a yàq mooy ñi ko ngànk bu ñu dee 190 yi xamuñ ci làmb dara. Mais mbër pur calcul pied droit laa jiital wala pied gauche laa jiital, ñun du ànd ni sedd ko gëmloo yooyu. Moo du loolu dérangé wu ko ci làmb, handicapé wu ko ci làmb, defate ñëw rek Yàlla jox ko ñu nangu ko, waaye léegi ko handicapé laa loolu dara amu ci.
Yéen staff moom xanaa fu Balla jaar ñemetoo leen faa jaar moom.
Ndax fi Balla jaar?
Fu Balla jaar ñemewu leen faa jaarati xanaa seen at.
Balla.
Waaw.
Ah, Balla ñoo bokk yoon, kon kay ñu génn réew mi. Balla ñoo bokk yoon de. Balla fekkee fi muy jaar nu ñu faa jaar te làmb dong la jëm. Bu jógee këram làmb la jëm, nun tam bu jógee suñu kër làmb lañ jëm. Penc mi benn la.
Déet, yoonu làmb koy ñemewu yéen moom xanaa waxi Balla sax ñemetoo leen a toog fenn di ko.
Balla kay tey la ñu gën a soxla sax, tey jii da laa gën a soxla Balla.
Ah.
Balla ci boppam de tey laa gën a soxla.
Loolu moom supporteru Modou Lo duñ leen ci bàyyi moom.
Du ma déglu supporter, Balla tey laa gën a soxla tey jii, tey tey.
Est-ce que Modou dana waxati waxu Balla?
Modou du amul lu muy wax. Modou amul lu muy wax, bu lu nee ko defal mu def rek, bàyyi mu bàyyi.
2010 dugal ngeen ko ci Balla.
Ah.
Ma ne 2010. Dugal ngeen ko ci Balla.
Waaw.
Balla daan ko ci 41 secondes.
Waaw.
Ngeen ni Modou màgg na 2019.
Waaw.
Doole ji yokku na. Xeex bi yokku na. Xam-xam bi yokku na. Mu ñëw Balla daan ko daan boo xamante ni bee moo gën a gaaw sax, mais bii dafa mel ni moo gën a ñaaw.
Waaw, jël du rafet. Jël du rafet. Daanoo gën a daanoo njëkk a ñaaw, daanu moo njëkk a ñaaw ci lépp nag. Commerçant bu daanu rafetul, fas wu daanu rafetul.
Dëgg la.
Mag mu fakkastalu daanu rafetul.
Dëgg la de.
Daanoo njëkk a ñaaw. Kon donc jël mu mënul rafet. Jël jël rek la.
Jëli jël rek la.
Jël jël rek la. Ku fakkastalu kaak, ku nërmeelu kaak, ku sukk kaak, ku ñu tiim ko di ko dóori ko ba mu nërmeelu yépp, jël jël rek la.
Modou bi mu daanoo loo yëg?
Li ma yëg lu ma metti lool, naqari ma lool, mais nag ma xoolaat ni man bëree naa ba teg suma ngemb et puis nekki magit waruma mën a sama xel warta dem ci defet bi ba du ma war a mën a toog wax li ma war a wax. Mais nag metti na ma. Su ma soñ Modou Lo ku mu bëreel da lay daan. Bu ma nee neexuma, bu ma nee neex na ma, damay wax li ma neex rek, mais metti na ma, lu ma naqari la.
Mais bettu la. Wala bett na?
Non, bett na ma, ndax man Modou Lo dama la képp ku bu tekkee ngeen may ànd ak moom rek, pour man heure bu ma jógee dem rek damay am ndam bu ma ñibbisee.
Kon Modou Lo yow da nga xam ay secret yu nekk ci moom, ci mën a bëree, ci am fulla, ci xeex, ba tax ku mu bëree la nga foog ne daf koy daan.
Modou Lo am na fulla, am na jom, bañkat la, bëgg na li muy def. Modou Lo bu daanoo ngërëmee tax mu daanu, Modou Lo bu daanoo joma tax mu daanu, Modou Lo bu daanoo ngoro tax mu daanu, Modou Lo bu daanoo bàyyi xel lu bare tax mu daanu. Waaye fekkoon dafa gayaax rek comme les façon mbër, du ma wax sax ay waxam, mooy du gayaaxul.
Dëgg la.
Gàcce ngaalaamaa moom takkusaan bu ne dugal na ko Parcelles Assainies. Li ma koy conseillé daal mooy dem defaru jiwaat rek te tëj gémmiñam.
Dem def ruwaat muy instant bi ñuy wax combat am ak Eumeu Sène taxaw na.
Maa ngi dégg rumeur yi comme ni nga koy déggee, mais bu ñu ci waree toog waxtaan ci rek daañu toog waxtaan ci, su ko defee lépp leer ma mën cee wax.
Eumeu mi ngeen daanoon, est-ce que mbokk na ak Eumeu mi?
Yàlla nay ëmma mooma rek ñëw daanaat ko rek, yàlla nay ëmma mooma, yàlla bu fa dara tegu waat, nay ëmma mooma rek ñu ñëw daanaat ko dem ñibbi.
Day xeex léegi de, gis nga ko moog Bombardier.
Nun xeex jaaxaluñu, ragaluñu xeex.
Ba ci bu Eumeu.
Ragaluñu xeex, xeex moom ragaluñu ko.
Ak ki mujjee daan nii.
Waaye man ancien gloire bi sax ragalu ma ëmm ci xeex, man ancien gloire bi sax ragalu ma ëmm ci xeex.
Ah, moom Bombardier la mujjee daan
Xeex ragaluñ ko, xeex sottulul bëre, buntu la rek. Mi ngi mel ne sa néeg bi nga ne ko kàcc rek. Boo ko ne kàcc yem fa doo dugg ci biir.
Modou Lo, est-ce que buy bëriwaat ak Eumeu Sène dana ko may tànk?
Modou mësuta may tànk. Làmb kenn du bëri di may tànk, santuñu ko mu may tànk, santuñu ko mu may loxo. Xef sax santuñu ko mu may ko kenn, xef rek bëtam bii muy bëre yow, xef ko santuñu ko mu may ko. Suñ sañoon bi bëri dinañ la jàkk xool bañ laa may dara. Jàpp la daan la nu dem ñibbi, nun may la wuñ dara te du maye dara. Tànk kenn du ko maye, hasard na nag ci biir combat, mën nga bëri ci biir combat ñun la sirip àgg la foo xam ne doo ko yëg, mais maye tànk ak maye mais mbër du ko def.
Eumeu de nee na ku ko dóor dañ ko abal yat bi mu fayu.
Mën nañ ko jox yat bi mu damm nag, yat bi mën nañ ko delloo rek mu damm, mu nekk yetu ga tax ci boobu.
Bu dammoo kat du baax ci yéen ndax yéen a yore yat.
Déet, déggoo li ma la wax, daf day dafa ko dóor yat bi abalaat ko mu fayu nañ, mën nañ ko jox ne mu nekkaat yetu gattax ci moom. Yetu gattax xeexul.
Comme ni ma ko waxee rek, sa ñaari doom la woon, Balla Gaye ak Modou Lo. Lan ngay wax Balla Gaye 2 ak lan ngay wax Modou Lo ak lan ngay tàggatoo?
Balla Gaye suma doom la, papaam suma grand la, papaam ànd nañ voyage ñaame man ak moom bëri ji 82. Double Less xam ne Njuga, Njuga xam ne Double Less, Double Less njabootam sama njaboot lañ. Balla Gaye suma doom la, yàlla na ko victoire bi jig.
82 xanaa bu ngeen dem ñaame Balla Gaye juddoogul.
Boobu juddoogul, kon Balla suma doom la, maa ngi ñaan victoire bi jig ko. Modou maa ngi ñaan defetam bii yàlla nay cangat ci moom, yàlla bu ci dara topp lu koy gàllankoor, yàlla nay faxas lépp loo xam ne takkoon na ci moom te war koo lor. Balla yàlla na yàlla victoire bi jig ko, ndax njaboot Double Less sama njaboot lañ. Ni ma seeree Modou Lo noonu laa seeree Balla Gaye, kon lu rafet la rek laa ci mën a wax, waaw.